Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di ñaanal Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla sàmmal bakkanam te Yàlla génne ko si xat-xat yi mu nekk, moom mi ko fi dugal. Di ñaanal yaayam Mère Ngom, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla may ko fanu gudd ak wér ci daje yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax Pierre Goudiaby Atepa, bul tontu, bu nekk yow la ñu wax. Yow ñëpp xam ne kes mosu la dégg ci escroquerie. Te deuxièmement, yow sa alal amoo ko ndax position ci état. Année bi ngay tabax aéroport u Gambie, tey le président Macky Sall mii, bu weer wi deyaan ba la 5 mënoo fekk 50 000 ci poosam, te boobu dëkkul woon ci kër mu amul woon kër. Kon Yàlla ba mu lay teral moom teralu ko. Te Sénégal yëpp xam ku nekk Sénégal fii bu sañoon mel ni yow, mais Sénégal yëpp nag ñaanu Yàlla mel ni président Macky Sall, malgré li mu doon président. Bul tontu, bul tontu. Sénégalais yi xam nañ la et on est fier de vous. Yal na la Yàlla doole taxaw. Moom Sonko moo ko traumatisé. Waaw, moom il voit Sonko partout. Yal na Yàlla doole sutura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu.